Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Watu najj mu def na àppal mooy def na biddiwal addiyatu diye ja xalal xaqilati mu war giir ga fii salaas sinina ci yetti at. Bu fekkee diye ju mat la, famille ba ko war a fay dañ leen di àppal ñetti at ñu fay ko ci, kenn leen ko fayloo fa saasay saasa. Su ko defee ka nga xam ne moo rey nag day mel ne kenn ci ñoom rek fay na ñooñee fayee. Wa sulusuha sulusub diye fii sanati nekk na ci at. Bu fekkee la war ca loola daa mat ceerub diye ni kii jam-jam ma moom mbaa jaay fa, kon dañ leen di wax ñoom famille ba ne leen fexe leen ba fay ko ci at, jëleb at ci ñu war a fay loolu. Wa nisfuha genn wàllu diye fii sanatay ni nekk na ci ñaari at. Su fekkee genn wàllu diye moo war, kon nañu wax famille ba ñu fay ko ci diirub ñaari at. Ni ki bu fekkee dagg ab loxo mbaa dagg ab tànk la, lu ñu ci mën doon genn wàllu diye lañ ci war a fay, kon nag famille ba ko war a fay ci leen di àppal ñaari at ci ñu fay ko ca. Wa diyatu diye ja mawroo sat lu ñu donn la xalal faraay bi ci kem masalay miraas. Nee na buñ joxee diye ja nag moo xam lu ñu tayoon la moo xam lu ñu tayutoon la ba joxe ci diye daal dañuy seet ni ñuy miraas rek ñu miraase ko noona. Kenn ku ne looy am ci alal ju bokkut ak diye moom ngay am ci diye ja. Xam ne kon ni ñuy miraas rek la ñuy miraas ci diye, amul ak soppiku. Da nga jàng ci kanam nag ci buntu miraas ni ñuy séddalee alal. Wa fi janinil xurrati nekk na ci mbéemurum gor su jigéen xurratun aw tànneef, te xabdun ab jaam lay doon aw walidatun wala ab jébéer tu xawamu bopp def na ko xayma te xam si na 50 dinaaran ci ay dinaar aw sitti mi ati dirhamin wala 600 dërëm. Nee na as gor su jigéen ku yàq ab ëmbam war nga caa fay jaam bu góor wala jaam bu jigéen boo xam ne buñ ko xaymaa dana war a mat ci xayma 50 dinaar mbaa 600 dërëm. 50 dinaar yi mu wax wala 600 dërëm yi moo tolloog xushru diyatil ummi, maanaam moo tolloog fukkeelu diyey yaay ja. Kon dañoo bëgg a wax ne ku yàq ëmbub gor xam ne da koo def loo xam ne tax na doom ji daal di génn te andaaliwul bakkan, kon dañ koy tànnloo bu ko neexee fay tànneef wee mu wax muy jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen boo xam ne xaymaam war naa mat 50 dinaar wala 600 dërëm. Waaye bu ko neexee itam nag mu jekki-jekki fay 50 dinaar wala 600 dërëm mu daal di nekk lu teew. Su fekkee nag ba mu defee gor su jigéen sa lam ko def ba doom ji juddu, doom ci jooy na andiwaale bakkan door a faatu, kooku nag kon mbokki jigéen ja buñ defee xasaamatu waa 50 ngiñ, kon ka def loola diyey bakkan mat lay fay, waaye du yem ci fay li nga waxoon léegi. Ba tuura si moom it def na ko doon xalaa kitaabillahi ci kem téereb Yàlla ba. Maanaam dañ koy doon rek ñi ngay jàng ci miraas ci alquran ak ci téere fiq yi nañ ciy àttee miraas rek noonu la ñuy donne. Loolu ñu jox jigéen ji ca bañ yàqee ambam dañ ko daan séddalee ci miraas rek ba te noonu lañ koy séddalee. Wala yoris du doon xaatilul xamdi aji rey tey min maalin ci alal wala diyatin du caageenu diya. Ku rey te tey ko nag moom kookee nga rey moom doo ko doon, doo doon ci alal ja, doo doon ci diye ja ngay joxe. Wa xaatilul xata yi aji rey teyeful nag yarisu dana doon minal maali ci alal ja duuna diye ci dul diye ja. Bu fekkee ne moom rey gam rey teyu ko nag du doon ci diye ja muy joxe mook ay mbokkam, waaye nag alal ja nga xam ne bokkul ci diye ja moom dana ca doon. Wa fi janil amati nekk na ci mbéemurum jébéer min sayyidiha tukkee ci ab sangam maa la nga xam ne fii janinil xurrati nekk na ci mbéemurum gor su jigéen. Bu fekkee dafa yàq ëmbub jaam bu jigéen waaye nag ab sangam moo ko ëmbalan, kon day mel ne ku yàqoon rek ëmbub gor.
Li ñu waxoon léegi ci yàq ëmbub gor, ba tey moom la ñuy waxaat fii ci yàq ëmbub jébéer, ndegam ab sangam moo ko ëmbal. Wa in kaana dem nekk na min xëyri ci tukki ci kurul moom, fa fii kon nekk na ci moom xushru qiimatiha fukkeelu xaymaam ja. Su fekkee nag jaam bu jigéen ba lu mu ëmb bàyyi ko wutoon ci sangam, ni ki daa bàyyi ko ci jëkkër rek ci misaal, waaye daal bàyyi ko wul ci ab sangam moom, kon dañuy seet xayma yaayam ne nangam la, seet nag fukkeelu xayma joojee. Ni ki bu ñu ñëwoon xayma yaayam 20,000 la, dañuy seet nag lan muy fukkeelu 20 te mooy 2000. Su boobaa kon 2000 lañu war a fay ci ëmb bañ yàq te bàyyi ko wul ci ab sangam.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.